Góor yee aye, ça va, alhamdulilah.
Dama la bëggoon expliquer sama benn histoire quoi.
Waa, lu xew? Waaw.
Waaw, man.
Góor bu leen joxul, bàyyi leen ko.
Entraîné quoi.
Waaw.
Dama yor sama salle de musculation, damay entraîné quoi. Dafa am ay xale yu jigéen ñi may entraîné fii nii.
Waaw.
Mais dafa am si koo xamante ne ku jigéen la quoi, mais femme divorcée la quoi.
Waaw.
Léegi moom chaque jour da doon ñëw salle fii nii, dama doon fay chaque jour 5000 la doon fay moom quoi. Daa jëloon abonnement mois bi.
Waaw.
Léegi nag xam naa man moom dama ceene quoi, musculé nii mu yaakaar man si genre nooy boy la bokk quoi.
Waaw.
Léegi ma entraîné ko, ñu commencé job job pendant 2 semaines.
Waaw.
Man damay gis saa bu ma koy entraîné day sol ba yi nga xamante ne day seere affaire am bi, maanaam ana njaayam bi dana am pang si biti. Man dama xam lii lan la quoi.
Cela veut dire moom ak yére entraînement yi muy sol noonu day ñëw ba ci ànd bi rek ñàppaaral fa ba mel ni moom dañ ko faa kole.
Noonu la fa demee nag.
Waa.
Yow nante nga day sol.
Nandite laa looy wax ni yow yooyu la ñuy def, ñun jigéen ñi dañoo woyu waa.
Na daa sol benn comme genre benn baa nii rek.
Waaw.
Baa yu comme genre bu xaw a benn doomu taal nii quoi.
Waaw.
Mu aj ko ba ci kaw geneen ma jour boobu noonu dimanche la woon je pense, sama gàlle laa nekk dimanche, fa laay def sama petit salle nii, mais am naa salle bu mag quoi.
Waa.
Léegi dimanche ma ne du ma recevoir kenn quoi, parce que dimanche la ay noppalu la. Léegi moom nag dimanche bi mu ñëw, mu ne yëgul woon action bi quoi. Mu ne ma léegi dafa bëgg ma entraîner ko moom kese, après mu yokkal ma kii bi quoi, yokkal ma li ma doon fay.
Waaw.
Waaw, comme man moom liggéey ma tax a jóg, boo ne danga may yokkal tamit.
Waaw.
Léegi nag ma génnee samay tappeeg yooyu noonu yëpp ma lal. Léegi ñu commencé noonu muy entraîner, ma koy jox ay poids. Léegi ma dugg, mu ne naa ko may ndox mu naan quoi.
Waaw.
Léegi ma dugg sama waañ di ko may ndox, ñëw fekk mu ne dung su meeku ba ne dung taxaw.
Eh.
Ma ne ko yow, looy def nii? Mu ne ma eh, xanaa doo góor yow, li ñu entraîné sa muscle yi yëpp.
Mu summeeku def tuunu neen.
Xaar si ma tuunu nen la def, wat cooko yi lu rafet la yor, wóor na Yàlla. Ma ko gis rek geen saa xoolal, man téye ma ko fu ma taxaw noonu. Comme genre benn liggéey moo génne sama kii Ablaye Ndiaye bi geen. Dama tëll rek gis ko taxaw kaj. Ma ne ko kii lu muy def nii? Man maa ngi wax nag, mais moom mu ngi bàyyi xel sama tubéy bi. Ci laay nekk di expliquer lu ma am, lu may expliquer rek, mu xëcc ma sànni ma si tapis bi, man tamit ma dem ñu nekkal ko si. Mais loolu du problème.
Luy problème bi?
Ma te dimanche dañ ko doon def quoi. Léegi bi buñ ko commencé jour boobu noonu, man moom nee na man maay seul góor bi nga xam te ne man maa ko satisfait, xaw ma noo koy waxee.
Waaw, yaa ko mën a eggal fu kawe daal, waaw.
Waaw, nee na jëkkëram moom amoon day ñëw rek sëgg si kawam bu liwee rek, xaw ma daa kontaan moo tax mu yoro, xaw ma nee na jëkkëram du am sax une minute si kawam. Te man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ma sax. Boo ma séenee rek tampe, boo ko gisee rek da ngay baar rek.
Mbaadu sa tubb sa kaljon daa toj say awra waa.
Daa léegi moom daa gis loolu rek tiit. Après léegi moom mu ne ma léegi mu may envoyé chaque jour xaalis, xam nga.
Waaw.
Man booy laa quoi, du ma mag. Soo gisee sama PP bi war nga xam ne booy laa.
Waaw.
Moo gëm sama bopp quoi. Xale bu ndaw laa. Léegi man li may def nag, ni may entraîné noonu laa koy sottee. Te am na ñeneen ak ñeneen ñu may laal ñu bokkul ak moom, mais man ku mel ni kooku, man kooku daa ub sama bopp bi quoi. Mais moom lu mooy problème, moom daa tuxu quoi, daa dem kaw.
Lë daa dem rek yóbbaale sa envie, yóbbaale sa xol, yóbbaale sa bopp.
Ainsi loolu rek mooy sama problème. Su ma nekk nii, maanaam lu gars yi naan daa damaa dar ins bii nii, damaa dar.
Non, da nga xooñ ba dar.
Ban conseil nga ma ciy jox quoi? Ainsi moom maa ngi teg la entraînement yi chaque jour, chaque jour, chaque jour, mais la mooy problème mooy moom daa tuxu. Te moom tamit bu muy dem nee na gars yi dañ kaa forcé yóbbu ko. Man damaa xamul gars yi dañ kaa yëpp wala mu déet.
Boo demee de.
Daa demoon ba day toog ba xaaju guddi di ma woo.
Dafa accro woon ci affaire yi. Seydina Muhammad. Non, laalante neex na neexaay boo xam ne yii lay andi. Barki Rasulilaay, waaw.
Te bu jigéen ki ku siiw la tamit.
Ku jigéen ki?
Wër na Yàlla. Ku siiw la, waaw. Xam na siiwul yenn siiw yi, mais am na ñu ko xam daal maanaam.
Ah, ok.
Am na ñu ko xam, mais xale bu jigéen bi dagg bi daa rafet. Xoolal, boo ko xoolee da nga am envie def ko loolu. Man xam naa ne kii maa bëgg a provoquer quoi, mais man maa meloon ni kuy xawru.
Maa
Mais bu ma demee ba sës nag, xam ne góor moom boo demee ba wéete jigéen, jigéen su meewu Loolu boo deful dara rek war ngaa xoolaat sa bopp.
Ah, surtout que déjà moom yàgg na laa xooy sax, ndax moom saa yu ñëwee tubéy ji ñàppaaral fa mu war a ñàppaaral, ñu kole ko ci Aana Njaay bi, nga war faa am ay bët yu sori rek, sa xel sori. Luy loolu yow.
Waaw, moom bu ñëwee si salle bi day gis kii, day gis nit ñi, bu gisee nit ñi foofu moom day xaw a mel ni lu ko seetlal. Mais moom gars yëpp ñooy njëkk a dem quoi, mais moom dafay des. Bu ne su ma nee naa def ay étirement, moom day ñibbi. Da lay ajee baa bi ba ci kaw, nga gis xar xar bi ne pàcc ci biti, lu duuf te rëy la yor. Moo si gën a jaaxal tamit, am na mu gën a nekk kaa bi tamit.
Waaw.
Moom dafay moom sax moo ma jàngal ni ñu matale jigéen ba mu daanu. Ah, da ngay dugal sa làmmiñ, ngay jël sa bopp bi di ko yëngal nii, ne loolu da ngay jox envie. Ci laay nekk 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 ba xam ne moom muy waaj daan, après moom mu ñëw nekk si man. Di ko màcc di xam moom am.
Yow kii ka ma wax lool. Yow Cheikh, dama lay news de. Waa ñëwal, yowaate woo.
Comme daa indi comme genre affaire yooyu noonu, du mel ni mant ak yooyu noonu quoi.
Waaw.
Ay liyam daal, yëfu jigéenam la indaale.
Eh, aka pare nag ci xale.
Waaw, kambam.
La Arsenal la àndaale pour yow. Arsenal.
Waaw, parce que moom bu mu defee si affaire, man bu ma koy lii mu may saf ay lem ak ay mant ak yooyu noonu, loolu la ma doon.
Cristal ba la, waaw, cristal bi, waaw.
Moom mu xam ne es bii nii fu ma nekk nii soxla naa carrément carrément. Ci la jëlee moom it, xam nga lu mu sotti sama awre, moom it di màcc di màcc. Wow, kii muy def nii ba sama yaram bi yëpp di lox. Waaye bu ma ko jàppee foofu noonu, Yàlla xam ne bu mu jógee dox saa mu ne ko damaa obligé bàyyi ko mu toog foofu noonu ba dalu normal.
Wuyaay.
Mu doog a ñëw, ma yóbbu déposé ko. Billaay, maa ngi ko def foofu jëfin. Parce que daa jëngal sama yaram, ñëwul rek ne naa dóor, daa yëngal sama yaram.
Daf la yóbbu fu sori, après mu doogay laalanteeg yow.
Doon entraîné yëpp.
Daf la yóbbu fu sori ba pare doogay laalanteeg yow, dafa mën. Bu mënee rek mën.
Mais léegi man la mooy problème bi ah.
Waaw.
Léegi conseil laa bëggoon nga jox ma. Léegi man est fu ma nekk nii, su ma fu ma jàkkaarloo jigéen bu rafet rek, sama xel ci loolu lay nekk.
Man mii de damaa rafet, mbaa sa xel nekkul ci man rek, wàccal sama live.
Non, waxuma la yow de.
Waaw, parce que man moom épargne ma ci rek, ndax jigéen bu rafet ngay bañ a gis, sama xarit.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla moom jamono noir nga moom, da ngaa rafet, macha Allah, mais comme par exemple su may dox si mbedd wala ñuy ñëw sama salle quoi.
Sama xarit.
Su gisee kenn rek.
Xanaa amatoo koo indi?
Am na ku ma fi am kay, am na ka xamante ne moom. Maag moom ñoo dëkkandoo fii quoi, kooku comme genre mère la daal.
Te ngaa yam ci ñooñ rek te xam ne kii rëcc na la abadan daay man gënu.
Non, kii parce que maa ngi moom ñuy déggante, moom nee na ma dina ñëwaat na mën a.
Loolu la kay, déggante gi ngeen di déggante, ay waay, bu ngeen bàyyee nit du bàyyi leen di déggante, day am lu muy def. Moo tax boo xamee ne nit kii bu ma ko déggee dafay am lu may def, danga koy bloqué. Parce que moom daf lay lii da lay gën, lii day togg sa xel mi, lii da lay souffrir loo yow leer na ne munoo dem, moom bu ñëwul yow munoo dem, te moom yow xamoo kañ lay ñëw. Bloqué ko, c'est pas évident, c'est pas évident, mais même ay sëyu téléphone, ay waxtaan téléphone, yooyu yëpp da ngay dem ba nopp ko, da ngay dem ba accro ci moom. Te imaginer boo ko tegatul bët, yow fan nga jëm?
Waaw, non, loolu kay mooy loolu kenn ainsi loolu sama bopp. Mais yow da sama léegi yow mën naa la jël nga defal comme ça benn pub quoi pour sama salle bi, sa salle bu bees la quoi, salle bu musculation ak yooyu noonu.
Dégg ko, yow yaay joxe sa salle bi ba góor ñi ku dugg foofu ñu xalaat ne yow lay tëddal.
Non, xam nga ñu sama salle.
Li nga fi wax yëpp.
Bu ma ko ubbee yàggul sax, amagul sax ay côté un an yooyu noonu. Côté rek la doon quoi, salle musculation bu placé la.
Ah.
Bu dee autorisé nga ma loolu, mun naa joxe après.
Waa ayca, demal demal. Sa salle de du bëri nit de, jigéen ñi duñ fa bëri, ndax góor bu fa jabaram dem dina leen dëjël sa xotti fii, kooku day tëdd ak jigéen ñi. Ñëwal.
Non, t'inquiète, loolu dama ko def léegi. Numéro bi 78 la.
Waaw.
959. Waaw, 900 nga def 69, après nga def 40.
Waaw.
Waaw, 959 69 40, numéro boobu la. Léegi ku bëgg intégré rek, après damay def si inscription yi, am na mois, am na lépp quoi.
Ok.
Ok, maa ngi bés kontaan naa.
Waaw, de rien, ñoo far ñoo far. Numéro téléphone am mu ngi noonu. Sa salle bi nag doo wax ni mu tudd wala jaru ko?
Salle bi, waaw, salle bi, non, salle bi boo ñëwee après du ma la envoyé affiche bi, di nga ko xam quoi.
Waaw, kon nag waaw, bu ko wax sax, parce que nee naa la sinon doo bëri ay candidat de. Góor ñi dinañ téye seen jabar yi lu am jom.
Non, nañ ñëw, am na ay musculation yu si nekk. Boo ñëwee mun nañ laa defal physique, dafa am calendrier quoi, jour bu nekk ak li ngay war a entraîner ak yooyu noonu.
Jigéen ñi woyu ñi de danañ fa bëri moom, ndax nee na bu baax bi la yor.
Alimentation bi ngay lekk.
Wàccal sama live, jigéen ñi moom dinañ fa bëri, jigéen ñi rek yee yooyu la ñuy wër, wàccal.
Aja, merci beaucoup waay.
Ay ca, de rien, ñoo far, de rien.
Ok, ciao.
Ok, ciao.